Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nasalullah tabaraka wa taala an yaj'alna minhum. Allahuma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Ñu ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, cant bi nga xam ne méngoo na ak kawem ak màggayam, di julli sent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla doole xéewal ak mucc ak njabootam ak ay saxaabaam ak képp ku topp njubam ba ba ilaa yawmi diin. Yal nañu Yàlla boole ci ñooñu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëw nañu tey sunu samaratu zikr, mooy meññeent bi nekk ci tudd sunu boroom subhanahu wa taala, waaye di ko ñaan. Yiw la, ndax ñaan jaamu Yàlla la. Képp kuy ñaan Yàlla yaa ngi jaamu Yàlla. Addu'a huwa al ibada, moom la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Waaye doy na rek ci meññeent bu gën a rëy ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, ak yiw bu mu àndal, ak barke bu mu àndal, ak dal bu mu àndal. Na sunu borom moom moo ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla rek moo mën a dalal xol yi, ndax xol mooy nit. Sa xol bu dalee, macha Allah, sa dund day stable, sa dund day dangay doo ragal dara, waaye dangay dal, dara du la fëkk, dara du la tiital, doo gaaw a tiit, ndax danga ànd ak sa boroom. Ndax macha Allah, sunu boroom moom moo ne fazkuruni azkurukum, tudd leen ma, ma leen di fàttaliku leen ma, ma leen di fàttaliku. Du fàtte, waaye mooy dalay jege, macha Allah. Kon kuy fàttaliku sa boroom, di ko tudd, di ko ñaan, di ko bàyyeeg sa bopp, di ko bàyyeeg say mbir, macha Allah, sa dund day dal. Ak lu la mën a dal, dangay dellu sa boroom subhanahu wa taala. Moo tax ñu ne tudd Yàlla day, sunu boroom ne day dalal xol, macha Allah. Ñu ngi ñaan nag, balaa ñu dugg tey sunu benn ñaan bu ñu indi woon, incha Allah, ñu ñaan subhanahu wa taala rek mu may ñu fekkee sunu gan gu tedd gi nga xam ne mu ngi nii si yoon bi di ñëw, bismillahi taala. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko, muy shahru ramadan mubarak, mu nekk weer bi nga xam ne moo gën si weer yi, ndax léppam yiw la, weeru yërmande la, weeru njéggal la, waaye weeru nangu ñaan la. Kon nag ñaankat yi mi ngi noonu, ñun ay ñaankat lañ. Kon nag promotion am na pour weeru nangu ñaan, mu ngi nii di ñëw. Yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko, buñ ko fekkee ñu jaamu si Yàlla ba Yàlla nangul ñu ko, fekkee waat ko nag ay shahru ramadan yu bari bari bari, nga xam ne dinañ si mën a profité jéggalu suñuy bàkkaar, Yàlla jéggal ñu, ñu defaruwaat bu baax a baax. Tey nag ñu ngi indi, macha Allah, ñaan boo xamante ne nii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daanul deñ di ko ñaan suba ak ngoon. Ñaan boobu nag ki ñu ko fàttali mooy Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, moo ñu nettali mu ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de lam yakun nabi sallallahu alayhi wa sallam yad'u haula da'awat xiina yumsi wa xiina yusbihu. Kon mu ne Abdullah ibn Umar nee na sunu yent bi sallallahu alayhi wa sallam de daawul deñ, daawul bàyyi mukk di ñaan ñaan yi. Kon ne xam ngeen ni suba ak ngoon, mbokk jullit yi, ñaan yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam de daawu ko bàyyi di ko def. Kon nag ñun xam ngeen ne kon lu war la si ñun ñu koy def, ndax dañoo fas yéene di roy sunnaam si lim daan wax, si lim daan jaamoo Yàlla, lépp loo xamante ni daan na ko woowee boroomam, ñu jaaree yoon boobu di ko jaay woowee sunu borom ñun tamit, ndax Yàlla mën ñu gaaw nangul. Waaye nag daan na ko def suba ak ngoon. Kon mbokk jullit yi, kon nañ ko saxoo di ko def ñu nit suba ak ngoon bi isnillahi taala. Moo tax boroom xam-xam yi daal di koy boole si azkar sabaax yi ak masaa yi, macha Allah. Ñu ñëw si ñaan bi. Mbokk jullit yi, ñaan dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo ñu ko digal, waaye fa mu ko jëlee mooy sunu borom moom moo ne wa iza sa baada auzu billahi min ashaytan rajim wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daai iza daani falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Kon loolu mooy samaraat bi, laallahum yarshudun boobu lañ siy jëlee, mooy ndax dinañ jub, dinañ jub. Jub boobu nag lañu soxla, moom la sunu borom bëgg. Gis nga samaraat bi nga xam ne moo nekk ci ñaan Yàlla, samaraatam mooy laallahum yarshudun. Suñu woowee sunu borom, comme nee na ku jege laa, dinaa wuyu aji ki ma woo. Kon beneen condition bi mooy nañ ko woo, bañ a woo keneen ku dul moom subhanahu wa taala. Leneen li mooy nañ ko gëm.
Nañ ko wuyu si, nañ ko gëm. Bu ñu defee loolu yépp nag, lañ si am samaraat bi mooy lan? Laallahum yarshudun. Ku nekk bëgg na jub, ñu ngi ñaan jub si ñun, sunu njaboot ak mboolem jullit yépp, même ñi nga xam ne sax duggaguñ si lislaam. Yal na leen Yàlla may leeru lislaam mu dugg leen ba ñu ñëw dugg si diine lislaam bi balaa ñuy wuyu seen borom, ndax loolu rek mooy dëgg. Macha Allah, ñaan bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Abdullah bun Umar ne daaw jug di ko ñaan suba ak ngoon gi, xiina yumsi wa xiina yusbihu. Macha Allah, ñaan boobu ban la? Nañ ko fonk bu baax, di ko boole ak sunu azkar sabaax yi, comme yu sabaax yi lañ ko boole ak yu masaa yi di ko def. Gis nga azkar yi buñ ko fonkee, azkar sabaax yi ak masaa yi, dal bi ñuy àndal sunu journée boobu yépp, da ngay xool ki nga xam ne def na ko ak ki nga xam ne defu ko. Boo ko defee da ngay dal, boo même boo ko tàmmee di def, nga def benn jour tëb ko, nga xool yow sa journée boobu ni ngay diisee, ni ngay jaaxlee. Kon nag nañ ko saxoo, ndax saxoo lu baax dafa am solo, ndax dee day bette. Xoolal ñaan yi azkar suba yépp, benn bu nekk njëriñ bu mu am, nga saxoo ko, benn bu nekk nga def ko. Waaye di tooy sa laami si subhanallah ba bi xam ne day diisal balance. Subhanallahi alazim, astaghfirullah wa atubu ilayhi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, allahu allahu rabbi la ushriku bi shay'an, ak yeneen ak yeneen, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Waaye rawatina ñun jigéen ñi nga xam ne xëy na ñun suñuy bàkkaar bari na lool, rawatina ñun ñooy des ci kër yi wala fu ñu mën a ne, bu ñuy dox lu ñu mën a def nga xam ne mënees nañ fa tudd suñu borom la, nañ ko fa tudd gaaw, ndax temps dafa cher te lu xas ba romb romb na. Bu ñu fàtte loolu benn yoon, na xol yi di tooy, na làmmiñ yi di tooy ci tudd borom bi. Yal nañu Yàlla boole ci ahlu zikri. Ñaan boobu mooy ban? Allahumma alimul ghaybi, maa ngi jéggalu dama ko tiim. Allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Allahumma astur awraati wa amin rawaati. Allahumma ahfadni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Ñaan bi ñu xool li muy tekki, incha allahu dinañu gën a dimbali ñu gën ko fonk. Allahumma inni as'aluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira, mooy yow Yàlla maa ngi lay ñaan njéggal ak mucc, maa ngi la koy ñaan fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Mbokk jullit yi, ñëpp bëgg nañ jéggalu borom bi, ñëpp bëgg nañ mucc, mucc ci bàkkaar, mucc ci weddi Yàlla, mucc ci bokkaale Yàlla, waaye mucc ci lépp loo xam ne musiba la wala loo xam ne dañ koy wax ba ëllëg bu ñu demee àllaaxira mu mën ñu mu dugal ñu safara, wala loo xam ne dañ koy jëf ba loolu mu nekk sabab sunu dugg safara. Kon yooyu yal nañ ci Yàlla musal, musal la ci feebar ci àdduna mi ñu nekk gum, musal la ci ay musiba, ay balaa, muccal la waaye may la njéggal. Mbokk yi, lii ñépp ko bëgg. Moo tax boo ne allahumma inni as'aluka al afwa wal afiyata fi dunya wal axira, mu nekk kon ñaan bu am solo. Noonu la tàmbalee, nga tegaat ci ne allahumma inni as'aluka al afwa wal afiya, yow sama boroom maa ngi lay ñaan njéggal ak mucc ak jàmm, wér wérle fii diini, ci sama diine tamit maa ngi la si ñaan mucc, maa ngi la si ñaan tamit njéggal si rëcc-rëcc yi nga xam ne maa ngi dund sama diine, waaye may def, maa ngi def ay rëcc-rëcc, nga Yàlla nga ma ko jéggal, waaye Yàlla nga ma may mucc ci sama diine ba nga xam ne duma jaay sama ngor, duma jaay sama diine fu mu mën a nekk, du alal, du dara loo xamante ne ni du matériel tax ma jaay sama diine, tax ma teg na la sama diine topp loolu. Kon yow sama borom, Yàlla nga ma muccal ci ayib yu mel noonu, Yàlla nga ma muccal ci réer ak sànkute. Waaye wa dunyaay ak sama àdduna bi tamit, lépp loo xam ne daf may tax ma réer, lépp loo xamante ne ni dafay tax duma la jublu, ma sori la, mu koy dundee Yow sama borom, moo xam si wax la wala si jëf, Yàlla nga ma si musal. Lépp mucc la. Waaye muccal tam wa ahli, sama njaboot, muccal leen si réer, muccal leen si musiba ak balaa ak lépp loo xam ne day yàq. Yow Yàlla, Yàlla nga si muccal sama njaboot. Wa maali, ak sama alal, Yàlla bu sama alal jékki-jékki sànku, Yàlla bu sama alal jékki-jékki yàqu, Yàlla nga ma ko sàmmal. Waaye allahumma astur awraati, yow sama borom, Yàlla nga ma suturaal samay awra. Awra mooy lan? Suturaal sa awra mooy lan? Lépp loo xamante ni yaa ngi koy def te bëggoo kenn fekk la ca. Rëcc rëcc yooyu te mu nekk nag ay juumte, waxuma yi nga xam ne nit ki dafa saxoo di ko def mu tay ko, xam ne lii baaxul mu tay ko rek te say génn, yal nañu Yàlla musal si loolu. Waaye rëcc rëcc yee tax ñuy wax, yi nga xam ne ala kulli xaal ay doomu aadama lañ, dañuy juum. Comme juumte yooyu, yow sama borom, Yàlla nga ma ko suturaal ba mu bañ a wiññeeku, ba mu bañ a xaaweeku sutura boobu. Wa amin rawaati. Kon balaa ñuy ñëw si wa amin rawaati, sutura boobu ñuy wax léegi nii mooy nag nañu moytu tarxiis yi. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñi si ñuy tarxiis. Yal nañu Yàlla musal si ñuy tarxiis. Tarxiis boo xamante ne ni buñ ko defee, nañu Yàlla may ñu gaaw tuub. Bu ñu tuubee ba Yàlla nangul ñu ko, su ko defee sutura boobu dina am. Macha Allah. Waaye ñu eggale wa amin rawaati, mooy Yàlla nga ma dimbali ba duma tiit dara, duma ragal dara. Yàlla naa nekk dund, Yàlla na nga ma defal dund bu stable, dund boo xam ne duma tiit, duma ragal, ndax xam naa ne ka ma wéeru mooy sunu borom subhanahu wa taala. Wéeruwaay boobu ma am Yàlla na dëgër, wéeruwaay boobu ma wéeru sama borom subhanahu wa taala Yàlla na sax ba nga xam ne dara du ma fëkk, dara du ma tiital, dara du ma indil problème ba may jaaxle. Nga teg si ne allahumma ahfazni min bayni yadayya wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan nanga ma sàmm, sàmmal ma sa bopp, sàmmal ma, sàmm ma, sàmm sama kanam, sàmm sama ndeyjoor, sama càmmooñ, sama kaw. Yàlla nga ma sàmmal lépp rek. Mi ngi noonu, nga tënkee ko noonu. Lii rek doy na, doy na ñaan. Lii rek doy na ñaan, ndax sa façon dundin, sàmmal la sa diine, sa njaboot, sa alal, suturaal la, macha Allah, say rëcc-rëcc, sàmm la ndeyjoor, càmmooñ, kanam, ginnaaw, sa kaw. Lii boo ko amee, macha Allah, waaye mu muccal la si àdduna ak alaaxira, ba nga xam ne rëcc-rëcc yeeg bàkkaar yi Yàlla dala siy musal ba doo dem safara, mu jéggal la, dugal la àjjana. Waaye ñaan bi am na solo. Waaye nga teg si ne wa a'udhu bi azamatika an ughtala min taxti. Maa ngi làqu ci sa màggaay, maa ngi làqu ci sa màggaay ba kenn duma faagaagal wala kenn duma toroxal. Yàlla nga mu musal ci lépp loo xam ne agresseur yi la, wala ñii di tiitalaate, wala lépp loo xam ne ay bettaange la yoo xam ne ay musiba, ay balaa yoo xam ne daf may bett di ma dal, wala lu ma yëgul. Yow daal maa ngi làqutu ci sa màggaay ci yu mel noonu, ba nga xamante ne nii du ma am loo xam ne daf may tiital, di ma faagaagal, wala di ma toroxal, wala di ma def naka su dul noonu. Yow Yàlla, maa ngi làqu ci sa màggaay boobu ba nga xam ne yii yépp du ma dal. Mbokku jullit yi, ñaan bi lu jara fonk la. Boo xëyee nga wax ko suba, bu ngoon jotee nga wax ko, macha allahu. Boole sa yeneen azkar, nga xëy rek bàyyeeg sa bopp sa borom, ak a neex ak a dal xel. Nga jàngal sa njaboot tamit ñu bàyyeeg seen bopp, ñaanal leen yow sa bopp, yow waajur bi, dee leen sànni seeni njaboot gi ñaan. Ñaanu njaboot gi am na, dinañ ci ñëwaat. Ñu ñaanal njaboot gi, waaye ñaanal sunu bopp, ndax ñaan moo ñuy mottali si lu bari, moo ñuy tax ba duñu tarxiis. Waaye bu ñu tarxiisee sax ba xam ne tayuñu ko, ndax ay nit lañu, Yàlla dinañu mën a jege, xam ne du tuñ sunu tayeef. Waaye Yàlla dinañu mën a aar, dinañu mën a sàmm si bépp musiba bu xaw si àdduna bi tey. Xam ne danga koy dégg rek, amaana sax doo ko dégg ba doo ko gis.
Macha Allah, li la siy dimbali nag mooy ngay ñaan sa Yàlla, sa boroom subhanahu wa taala, mu muccal la, musal njaboot gi, sàmmal ñu alal gi, sàmmal ñu sunu diine, sàmmal ñu sunu gëm, ba nga xamante ne nii bu ñu taxawee si kanamam ëllëg dinañu jéggal, waaye dinañu yërëm, ndax yërmandeem yaatu na de, waaye nañu sabablu ndax Yàlla mën ñu yërëm. Li si jub rek sunu borom bi la, di jéggalu guddal bi, lu si dëng rek si man mii la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.